على خير.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ورضي الله عن الخلفاء والأولياء أينما كانوا في مشارق الأرض ومغاربها. الحمد لله. Mbokk yi, ñu nuyuwaat leen, ziyaaraat leen. Mbokk yi nga xam na ñooy safoo suñu chaîne bi, fa tabarakallahu, di gaalu Nabil Mustafa, di jiital nuyu gi ci suñu président di Serigne Ousmane. Bu ko defee rek lañ ko doon waxee, mu yóbbaale ñu mboolem ñi fi nekk, fa tabarakallahu. Mu mel ni tey dañoo ñëwaat ci beneen xar kanam ci ndigal nag, ñu ne dañoo bëggoon ñu yoral leen téere Seydi El Hadji Malick ba ñu wax Xilaasu Zahab fi siirati xayril arab ba, muy téere boo xam ne dafa dajale lépp loo xam na dafa aajawoo nit xam ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tàmbale ci ba mu nekkee leer ba buñ koy dugal ci bàmmeelam, ba ka mujjee woon a génn sax fàtte fa jaaroom. Yooyu yëpp nag di ay mbir yoo xam na bëggoon kaa wax, kon di nga jàll ay téere yu dul jeex. Góor gu baax askano fii ci Sénégal, di tukulóor ci cosaan, di wolof itam, fa tabaarakallahu, liggéeyal réew mi, liggéeyal diine ji, di nit ku ñuul, tabaarakallahu, jëlal ñu loola muy responsabilité bu rëy boo xam ni kenn musu ko woon a def. Dëgg la nag, ñu mel ni ñoom Seydi Abdurrahim al Iraqi defoon nañ benn téere tuddee ko Alfiyatu al Iraqi ci siira, bokkut ak téereem Alfiyatul Iraqi bu mustalahul xadiis, wayen ci li aajowoo ci siirab Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Naka noonu it sama turandoo Sayyid Abdurrahman ibn Abi Bakrin Suyuti defoon na benn téere moom it, tabarakallahu, boo xam dafa dem ci wàllum siira, ak ñeneen ak ñeneen. Waaye ñun ñëpp buñ ko defee dan naan laa xarwa, yéemu wut, ndax arab ba wala ku xees sa askan di dal ci arab ba yi bind téere bi jëm ci sa làng, loolu ca dara. Waaye koo xam ne lam namp mooy deretu tukulóor ak deretu wolof, dajale la nga xam ne arab ba bi musu koo def, boo yéemu na nga yéemu ci loolu. Moo tax nag mbind mi nga xam ni suñu góor gi moo ñu ko defal, du ndamu tijaan yi, du ndamu sëtu Seydil Xaaji Malik yi, du ndamu Sénégal rek, waaye nit ku ñuul fu mu mën a nekk ci adduna bi sa ndam la, muy benn, tabaarakallahu. Waaye it sénégalais foo mën a nekk na nga ndamoo loolu, xam ni sa doomi réew moo ko defoon, muy ndamu ñu ñépp nag, askanu Sénégal yépp, mu siggil ñu fa, moom Cheikh Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu. Muy téere boo xam na nag jàngale ko dana xaw a jafe, firi ko it dana xaw a jafe, ndax damay faral di wax naan loolu lettul moom bëgg kaa firi moom, fa tabaarakallahu, di nga ci xaw a am coono. Muy mbind boo xam na firi ko dafa laaj fokk nga mun lu ñu wax vocabulaire, muy luga, waaw, ma nga géeju ci sax. Fokk nga mën lu ñuy wax naxwu, fokk nga mën lu ñuy wax mantiq, ndax ci tàmbalikaay bi rek fa muy wax al jinsul a'la, jinsul a'la moomu fi ak jàngoo mantiq doo ko xam. Lu mu néew néew da foog nga dem jàngi ji Sullamul Munawraq.
Sullam moomu nag di Seydi Abdurrahman al Axdari, borom Laxdari bii moo ko bindoon, muy téere bu am solo. Boo fa demee di nga xam lan mooy jinsul a'la. Naka noonu itam foog nga jàngi ilmul xisaab, ndax ilmul xisaab di abajada hawaza xataya kalamana saafada qarasata saxada xusha, yooyu nga xam xaraf bu ne lu muy jàpp, ndax moo lay dimbali ci yu mel ni jabal huda thumma ba'wan wal baha adaban, moo lay dimbali ci yu mel na ka magazihi yahdi mubridan kabidan, moo lay dimbali ci yu mel na tabarakallahu xadwan ilal xayreek ak yu demee noonu, waawu naak yooyu. Kooku boo mënul abajada mënu koo firi. Naka noonu itam téere bi boo koy jàngale war nga mën la ñuy wax miraas, mooy li jëm ci wàllum héritage. Boo demee ba ca biir dana la jàngal ni setu Yonent bi nga xam na dafa jóge woon ci soxna tabarakallahu bi nga xam ni Fatima moo ko juróon, muy tabarakallahu Ummu Kalsum, ay doom bi nga xam ni moo ko amoon ci Seydina Umar, naan tabarakallahu mamatuha mawtu Zeydin qul qad iqtarana salla ala zeyni Abdullahi dil karami nafyu tawaarusi wa taqdimi qad ataya xukmayni il ilma. Xam-xam googu mën nga kaa firee miraas, faqtaf samrat al xikami. Naka noonu itam war nga jàngal lu ñuy wax alfalsafatu, ñu naan ko philo, ndax boo ko jàngul doo dégg fam lay jàngale ni Yonent bi ba muy juddu fii xifdil Iskandari thani axil xarami, di la wax Alexandre le Grand. Nga xam kon dafa am Alexandre le Grand mii ngeen di wax yéen tubaab yi, fekk bu yéen da ngeen a tardé, waaye kooku Alexandre le Petit la, ndax Alexandre le Grand bi kooku Zul Qarnayn moo jamononte woon Yonent Yàlla Ibrahim. Kooku wax nañ ko ci Alquranul Karim, wa yasalunaka an Zil Qarnayn. Zil Qarnayn moomu moo tuddoon Iskandar, mooy Alexandre bii. Alexandre bi nga xam ne moom ngeen di wax le Grand, kooku petit la. Waaye nag xam-xam gi mu amoon mu jàngoon ko ci Aristote, yeneen naan Aristote, ñu naan ñun ñu naan Aristo. Seydi El Hadji Malick ne Aristotalisa, muy xam-xam boo xam ne dafa jëm ci wàllum philo. Boo munul philo, xamul kuy Aristo, xamoo kuy Alexandre Thani, muy Alexandre le Grand mi ngeen di wax, doo dem. Naka noonu itam war nga mën lu ñuy wax ilmul xisaab, maanaam li jëm ci wàllum ilmu nujum, ilmul falak, ndax fa muy waxee mushtari, mushtari moomu war nga xam ban bidéew la. Saadu suud dafa am, saadu balaa am, yooyu yëpp ñoom xanaa toog, ñoom xëqaa toog, yooyu mirriix ak mushtara utaarid, yooyu dafa jëm ci wàllum xam-xamu bidéew. Boo mënul yooyu aussi doo dem. Tabaarakallahu, defe naa limal naa la ay branche yu bari, boole ko ci nag majum Yàlla, boole ko ci balaaxa, surtout balaaxa boobu nag nga boole ko ci. Boo paree nag nga boole ci tasawuf. Waaw, nga boole ci tasawuf, ndax soufisme am na ci, ndax wa innahu id araada Allahu nashatana abana nuural huda min nuurihi alaalami, wala abana min nuurihi nuuri nabi, nuura nabi alaalami. Kooku boo dugul ci géeju gaañi doo ko xam, ak yeneen nag yeneen. Kon lii lépp boo ko dajale da ngay fekk ndekete ay matières yu bari nga war a mën a firi Xilaasu Zahab. Ñun nag xam nañ ni lott nañ ci man matière yooyu, waaye nit bu fekkee yaakaar na la rek, yaakaar googu dañ ciy jaar nga ñaan sa boroom Yàlla bu Yàlla tas yaakaar, Yàlla bu yaakaar tas. Kon téere boobu nag moo tudd Xilaasu Zahab, ngeen koy gàttal naan ko Xilaas. Dañoo war a xam nag li njëkk bala ñoo wax li waral téere bi, lan mooy Xilaasu Zahab ci wàllum firi. Dafa am ay xeetu wurus ak jamaa, léeg-léeg ñu tuddee lu'lu, léeg-léeg ñu ne marjaan, léeg-léeg ñu ne zabarjad, léeg-léeg ñu ne jawhar, léeg-léeg ñu ne zahab. Zahab nag yi ci gën a brillant la bokk, yi ci gën a fort la bokk.
Ci biir zahab yi nag am na ca yoo xam na defaraguñ ko, mais fañ ko jële ci source am rek lañ ko génnee. Kooku taaru na, mais valeur bi du feeñ. Mais bi ñu jël nag yóbbu ko ci tëgg ma mu defaraat ko ba valeur bi feeñ, kooku mooy xilaasu zahab. Waaw, kon mu ngi lay joxoñ ni lañu war a xam ci siirab yonent bi muy jaar-jaaram yépp wurus la, mais wurus yooyu lee dafay am ay lënt lënt ba doo xam lan moo ci gën a wér. Moom Seydil Hadj Malick dafa ko seggal comme ku jël ay or yóbbu ko ci tëgg mi, mu seggal la ko ba génne la ko ba génne valeur bi, ba bu la waxee du am benn sikki sàkk ne la am jàppal nii muy sa chaîne nga takk ko mu rafet lool, taaru lool, fa tabarakallahu. Moom la ñu tuddee xilaasu zahab, mooy wurus bu sell bu laab, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jaar-jaaram. Téere boobu nag tabarakallahu moom moo nekk noonu. Ah, ñu wax téere bi la moo ko waraloon. Danañ wax téere bi ñaata bayt la am, danañ wax ñaata buntu la am, danañ wax lan moo waraloon téere bi ak Seydil Hadj Malick jamono yi mu koy bind ci lu ñu nettali ban melokaan la yoroon moom Maodo. Ñu gàttal lu ci la ci des nag ñu attaqué bind bi incha allah bu ci xaje. Ah, ñu ne téere bi Maodo jugul woon pour bind ko, waaye comme université la boo xam ne dafay jàngale. Yàlla dogaloon na ci ay jamono moom Seydil Hadji Malick muy jàngal benn taalibeem. Taalibe bi nag tur wi am na wuute, ndax am na riwaaya buy wax naan Sëriñ Abdul Karim Gueye la, am ñuy wax Sëriñ Ahmad Karim Gueye. Kon Abdul Karim dafay ñëw en même temps Ahmad Karim ñëw. Ala kulli haalin taalibeem la, moom la doon jàngal ban téere? Ñii ne Nuurul Absaar la. Téere boobu yor naa ko. Nuurul Absaar téere la boo xam na daf lay jàngal lu bari ba ci ñoom Seydina Ali ak Umar ibnul Xataab ak wàllum chiit yeeg. Waaw, téere bi daal xaw na jege ci côté boobu, waaye nag daf lay jàngal lu bari ci wàllum siira Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam. Waaw, am na ñeneen ñuy wax naan du Nuurul Absaar waaye Qurratul Absaar la. Qurratul Absaar nag am na boo xam ne bu woy la, bokkut ak Nuurul Yaqin. Yooyu yëpp yi ma lay wax yëpp ay siira la. Boobu nag ñu ne Nuurul Absaar wala Qurratul Absaar, ñu ne Serigne Ahmad Karim wala ñu ne Serigne Abdul Karim Géy mi moom jàpp na ne Géy moom am na. Am na ñeneen sax ñu wax Serigne Ali Géll la, waaye fi ñu sukkandikoo fi nga xam ne dañ kaa bind moom lii lañ fa wax. Moom la doon jàngal téere bi moom Seydil Hadji Malick. Yàlla dogal borom téere boobu fa ñuy waxee ci gàtt yi nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan yore. Ah, borom téere bi ne Yonent bi 100 gàtt rek la am, mosu fee passé. Bu ci benn tollantee rek benn boobu dañ koy jàpp rend ko xewlu ko, waaye 100 yi moom fa la yem. Ba muy lim nag naan am na gàtt boo xam ne nangam la tudd, am na gàtt boo xam ne nangam la tudd, mu ñëw ba ci benn gàtt jox ko ñaari tuur. Mu ne am na benn gàtt boo xam ne xawsa la tudd, am na beneen gàtt boo xam ne tamit xaysa la tudd. Seydil Hadj Malick ne ko taxawal tuuti. Ah, téere bi di imma sabqul lisaan, imma sabqul qalam, imma tabu bi, imma borom téere bi moo juum, imma xalimam moo juum bind, imma téere bi liñ ko tabuxoo mooy liñ ko defaree, ña ko defar ñoo juum, waaye borom téere bi juumut. Waaye xawsa bi ak xaysa bi ñaari tur la yoo xam ne dafa dajaloo ci benn gàtt moo ko moom automatiquement ci mayam moom Seydil Hadj Malick. Comme ku mënoon na arud sànq ba may lim ci matière yi, fàtte naa benn matière arud ci la bokk. Arud moom ngay jàngee tafilaat yi pour nga mën a way. Mënoo way wayu arab bu sell fekk jàngu arud. Mën nga am mawhiba nag nga way fekk jàngoo, waaye bii mu ngi ko way ci baxrul basit. Danga naan mustafilun failun mustafilun failu, léeg-léeg way yi na nga naan failun, naan alhamdulillahi dhil ijaadi wal qidami, naan failu, na baxrul basit la. Tabarakallahu, kookit bu ngeen demee lu mel ne ci ñoom misaanu zahab da ngeen fa fekk téere ba moo lay jàngal arud. Kon nag ñu ñëwaat ci mbir mi. Moom la Seydil Hadj Malick jël xalimaam Ne ko bi xawsatin du'iyat aw xawsatin yamanun shaatun lahu qamarun uddat fala tahimi. Mu ne du'iyat, gàtt boobu daanañ ko woowee bi xawsatin xawsa aw xaysatin, wala ñu naan ko xaysa, bu la neex nga jël ko ci. Borom daara ji moom dafa dégg mu ne dafa mel ni rek ba nga naan Mansuur wala ne suura yëpp benn la, benn jëmm ji rek la. Mu ne lahu shaatun, am na gàtt boo xam ne ñu ngi ko tuddee qamarun. Waaw, uddat lahu shaatun boo xam ne xamar la tudd, comme ni ngay waxee weer, am na gàtt boo xam ne xamar la tudd. Waaw, limal ko ci, boo ko limalee rek doo juum incha Allah bu ci Yàlla àndee. Kon nag li ñu soxla woon mooy diggante xawsa ba ak xaysa ba. Kon xam nañ xaysa ak xawsa benn gàtt moo ko moom. Foofu nag la ñu waxee ni taalibe yi ñoo ko ñaan pour ni moom Maodo na leen defalal téere boo xam ne dafay jëm ci wàllum siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu attaqué ko. Kon nag dañuy xam ne lekk xilaas fa mu tàmbale woon dëgg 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 dëgg, tàmbalewul ci alhamdulillahi dhil ijad, tàmbalewul ci wa innahu id arada allahu nashatana comme ni ko gaa yi di waxee, waaye ci njëlbéen nga moo ngi tàmbale ci bi xawsatin du'iyat. Kon baytul qasida xilaasu zahab bi nga xam ne moo yore secret bi, bi xawsatin du'iyat la. Bi xawsatin du'iyat bi mooy secret xilaasu zahab, ndax moom moo yëngal xam-xam bi nekkoon ci dënn góoru Yàlla boobu ba mu ne alhamdulillahi dhil ijaadi wal qidami, wayal leen téere bi mooy xilaasu zahab. Tabaarakallahu ahsanul xaaliqin. Xam naa taa ba ngay dem sax, ah noonu la demee ba Maodo nag jël initiative am bind téere boobu. Au passage ma nuyu waale sama sëriñ bi nga xam na fa tabaarakallahu ubbi na ma lu bari ci xilaasu zahab, mooy Seydi Jamil Siis. Fa tabaarakallahu di askanoo ci folom, nekkoon fii ci Géejawaay. Fa tabaarakallahu maa ngi koy nuyu bu baax, di ko wax ni rek la mu bëggoon am na ko, ndax lii la ma daan wax, la ma soxla ci yow mooy jàngal la ba foo àddoo ñu xam ne maa la jàngal xilaas. Kooku moom mu ubbi ci xilaas fa tabaarakallahu mooy ku ñu xam lool, xam naa bu déggee baat bi sax dana xàmmee. Ah, Yàlla dogal loolu moo nekkoon xilaas bi. Léegi nag Seydil Xaaji Malik ba muy woy woy woowu nag, mag ñi nee nan bët yi dafa xawoon a am problème tuuti, moo tax moom Seydi Jamil moomu woyoon na ci benn way, joxoon na ma ko, mu ne Maodo qad kaana yanduru lawxal xëybi yumli uhu. Seydil Xaaji Malik daa mel ni rek dañ ko tegaloon alluweel lawxul mahfuz ca kanamam, ñu bindi xilaas bi A ba Z, muy xool benn xaraf par benn xaraf wala par benn lettre wala par benn jumla wala par benn bayt di dicté gaañi. Ndax ne woon nañ taalibe yi ca gannaaw la doon nekk, moom moo doon féete penku yore kurusam nekk ci piliyaanam di leen wax gaay yi di bind, parce que bët yi neexul woon. Waaw, bu fekkee da ngaa sukkandikoo ci ñi nettalee noonu histoire bi, kon moom dafa mel ni da doon xool ci xëybu ci lawhul mahfuz di dicté gaañi ñuy bind xilaasu zahab fi siirati xayril arab ba. Yàlla dogal nag lii moo nekk li nga xam ne moo waraloon xilaasu zahab. Xilaas nag am na 30 buntu. Alfaslu la koy def, waaye du ko def baabu, ndax lii teqale wax la rek la. Baabu nag dafay xaw a duroog lam fay wax ak lam ak la nga génnoon bokkuñu dara, waaye comme que yenent bi yëpp jikkoom benn la, koo tax kon mu ne kon alfaslu 30 la. Ah, wa amma abiyaat yi nag nee nan ñu ngi koy tënkee ci inna batsha. Inna batsha bi ngay jàng ci alquran ne inna batsha rabbika la shadid. Inna batsha nag boo ko doon calculer mu ngi lay jox 1062, mooy 1000 bayt ak 62. Yow mi xamul shiin moom la ñuy jàppee 1000, nuun moom la ñuy jàppee 50, ta moom la ñuy jàppee 9, alif ñu jàppee ko 1, 1 bi ak 9 boo ko boole mu jox la 10, nga boole ko 50 bi muy 60, baa bi nga jàpp ko 2 muy 62, shin bi muy 1000 mu jox la 1062 muy inna batsha. Moom la ñu jàppee ne moom mooy abiyaat yi nekk ci xilaasu zahab. Fa tabarakallahu, kon lii moom mooy présentation bi. Bu Yàlla dogalee incha Allah buñ fi ñëwaatee ñu tàmbali leen directement ci way benn par benn, luñ ci am rek barke loo ko. Bu fekkee leer na jub na ci Yàlla la, Ci ndimbalam ak ci mbaaxam. Bu fekkee am na lu ci des nag, ci ñun la, gàtt alluwe gi rek ak ñàkk xam, ak tamit ki nga xam ni moom la ñu jublu ci mbiram, ku naqaree waxal la, ndax boo koy waxal doo xam fooy tàmbalee. Géej la goo xam na doo xam fooy tàmbale ci moom. Téeram bi it kazalika naka noonu, branche yi mu dajale it ñun dajale woñ ko. Xam gi ñu xam ni it ñi ñuy déglu ñooñu, tabaarakallahu, gën a mën a yëf yi, te it mën nañoo jàngal, te it reconnaître nañ loolu, xam nañ ko it. Kon bu ci amee njumte ngeen jéggal, ndax ku dul jum amul ku dul Yàlla. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.